Ngemb daw yéeg wala ngeen cabaxal wala ngeen biccarndi bëtt wër ndomba léegi la xew. Père, bisimilah, toogal ñu waxtaan ak waa àdduna. Ma wax la lan mooy làmb.
Waaye Wëlbit gan, wëlbit gan démb la woon.
Mais Père, mën nga toog wala mënoo toog?
tey amatul.
Dañ koy maye fii léegi, leeral ñi waa tey ñoo dàq bëre waa démb.
Waa tey ñoo dàq
bëre waa démb. Toogal ñu waxtaanee loolu. Mais père, siyaar naa la.
Alaaji, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant, di nuyu mbokki internet yi, di nuyu sama doom yi, di nuyu waa Evenprod, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre tey émission bi ñu naan Kaay Bàkku, nga xam ne bàyyi luñ ko kenn, mbërum làmb, promoteur, amateur, supporter, ñëpp a ngi ci biir. Fii lay amee ci Evenprod, di émission boo xam ne nag lu ne la laal, lu ne, ndax cosaan nañuy wax démb ak bërki démb la ma fekkee diggante Falaye Balde ak Bekkaay fii ci Pikine, ci stade Alassane Djigo, ay combat yu doy waar diggante Boy Bambara ak Ibou Senghor.
Mais père, Père, doguma la foofu, dama la bëgg a laaj diggante làmbu démb ak làmbu tey, lan mooy différence bi?
fii ci Pikine. Lan mooy différence bi? Mooy ñawoon démb ñoo ëpp fit.
Déedéet père.
Ñawoon démb ñoo gënoon a naturel, ndax daawuñu naan doom, daawuñu jël ay doom, daawuñu yàq seenu yaram, daawuñu def lenn loo xam ne ëllëg ak ci biir soo ko xoolee day def ay séquelles ëllëg. Déedéet, amutoon.
Père, nanguwuma loolu.
Ba ceetaan maa ngi seetaan.
Waaw, non, laaj ma lu tax nanguwuma loolu.
Lan moo tax nanguwoo loolu?
Père, mbëru tey.
Waaw.
Kele yi nga xamante ni moo fi nekkoon démb, tey mbëru tey yi dañ ko fee jële, indi leneen teg. Ndax père, yéen seen làmb sabar rek la doon am.
Waaw. Dëgg.
Ak ay barrières ñu wërale.
Ñu wërale.
Waaye làmb bu demee ba nga mën a xam ni dinañ mën a jëli musicien bu mag mu ñëw taxaw neexal làmb ji.
Waaw.
Làmb bu demee ba nga xamante ni nii démb làmb ji amoon démb ci stade bële ñu naan arène nationale, gis nga ambiance ba fa am.
Lu kenn mënta weddi, ambiance dëgg moo fa génn. Jamono day dox, su doxee nga ànd ak moom. Àllaaji, xam nga ne la nga xam ne moom la Baye Ndiaye indi chorégraphie bu doy waar, Balla Gaye jekki-jekki rek daw gedd sous-vêtement di sport bi sànni ko njaab daal tuus, noonu la mbër daan def. Mais loolu tumuranke na, amatul.
Loolu amul, loolu.
Amatul.
Mooy li ma lay wax ne la xale yi ñoo yor làmb.
Amatul.
Ndax loolu.
Loolu amatul.
Double Less daanu ko def.
Waaw, daan na ko def. Ah kay.
Daanu ko def de.
Ah kay.
Père, Double Père, ay Double Less yi mënuñu woon bëre.
Lees. Lees daawul jël oto. Fu mu mën a nekk. Fass gii la daan ngemboo. Boru direction HLM. Fi ñuy wax Saigon Bar ak iPhone Bar, fi nu naan les trois cocotiers, dafa daan dox ba Demba Diop. Garab gu nu romb fàq ko, garab gu nu romb dagg ko, mu tuus ànd ak ñoom Fallaye ak ñoom Fodé ak ñoom Bóori ba dugg biir stade.
Li tax ma ne la làmbu tey moo dàq làmbu démb, li tax man la mbëru tey yi ñoo dàq bëre mbëru démb yi, kele yi nga xamante ni moo nekk ci Balla Gaye 2 nekkul woon ci Double Less. Ndax mbër dina daan fukki mbër daanee ko ci mënin, mbër dina daan fukki mbër daanee ko ci ay kele yu bokkul.
Lan moo daan Prince démb?
Waaw, li daan Prince mooy d'abord dañ koy encourager ndax Pikine la dëkk, di féliciter Lac de Guiers. Li daan Prince dafa forcer lu mu jotul, forcer loo jotul bëri na lu muy yàqal mbër. Ndax Prince ci bëre moog Lac de Guiers bu ñu taxawee noonu Prince toll, teewul Lac de Guiers mooy jot Prince, waaye Prince du ko jot. Père, laaj ma fu ma ko teg.
Loolu de dina ma jaaxal.
Waaw.
Foo teg loolu?
Fi ma teg loolu mooy Lac de Guiers garde normale la, pied gauche lay teg.
Waaw.
Prince di teg pied droit.
Waaw.
Kon Lac de Guiers moo yor garde normale.
Waaw. Lan moo yor garde?
Moo yor garde normale.
Waaw.
Waxtu wi nga xamante ni Prince dóor na ko loxo góosam.
Waaw.
Lac de Guiers am na ouverture ci Prince.
D'accord.
Xeex bi il faut Lac de Guiers rek mooy déclencher xeex bi. Prince leen la am ci làmb ji mooy la Tapha Gueye bëre woon ak Tyson. Mooy jam ko pied droit, jam ko loxo droite, daw jël tànk bi bëre ak moom ci ndoxtu, te warul forcer dara. Lu mu laal mu dëgër daka faa war a bàyyi wuti leneen.
Ah, démb la mu laal dafa jóg rek bagaar de, Lac daw mu topp ko forcer ko.
Waaw, xam nga.
Jaaduwul de.
Xam nga Prince démb làmb da koo baal ñaari yoon.
Jaaduwul de.
Waaw, da koo baal ñaari yoon. Mooy li ma la wax.
Gëdd naa la te xam naa ne kii may bëreel, il est défensif.
Ma gëdd la, gëddaat la, nga dox bëgg a génn saako yi, du ma la sëkkatal.
Waaw, mooy li ma la wax.
Du ma la sëkkatal.
Père, mooy li ma la wax.
Déedéet.
Xam nga Prince lémb làmb da koo baal ñaari yoon. Prince dóor na Lac de Guiers laaw boo xamante ni bu ko Lac de Guiers xooloon, amaana làmb ji mën naa yem foofu, ndax fa mu jëlee laaw ba dafa sori, te boobu fuggu xale bi jàpp na ko, bëgg naa jeexal làmb ji ci saase, ndax moom champion la.
Champion la, bëggoon na ko jeexal.
Lac de Guiers taxaw xool ko, yaa ngi xool ci biir làmb ji, am na benn instant boo xamante ni Lac de Guiers dafa wàccee ñaari gardam di xool Prince, di ko observé. Boobu dafa bëggoon mu déclenché waat, mu dajeeg moom. Prince tamit comprendre na loolu, waaye ci biir bëri ba bi ñu roofante ay ngemb, Lac de Guiers am ngemb, astafurlaa, Prince am ngemb. Lac de Guiers yóotu ngemb, jàpp benn catu sengoor. Prince bu amul woon lu mu doon forcé foofu, ndax Lac de Guiers la plupart ñi ko bëgg a daan dañuy bëreeg moom mu avancé, mais boo bëreeg moom mu arrière, pour mu daan la day yomb, parce que ci défensif lay bëre, day bëre ci recul.
Lan mooy ëllëgu Prince ci làmb?
Waaw, amul ëllëgu Prince mooy démb lay nekk mbër ba faw. Démb lay la ko làmb woon boppam, démb lay xam lan mooy làmb, démb lay xam ni mën bëre rek doyul ci làmb.
Mën ngaa nangu lenn, ma indi combat bi wan ko àdduna, wan ko waa Kaay Bàkku.
Bisimilah.
Indi leen ma régie, sama xale yu xarañ yi, na combat bi génn, nu xool yan faay moom moo ci am ak lan moom nanu bëree yoon.
Dugal na ñaari ngemb yi bañ la dëgër jàpp.
Ndax du ko
Prince dafa.